Ay soppeem ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Masamba. Waaye sëñ Gora dey sant na, gërëm na, ñoom ñëpp sant nañu, gërëm nañu, di ñaan sëñ bi yàggal leen te wéral leen ci barke Sëñ Masamba. Kon loolu mooy kàddu yi rek, ñoo ngi jubal ñëpp, di baal ñu àq ñëpp ci kàddu bu ñàkk gi jub jub ak ñàkk gee fasaa, soo koy jégalu jubal ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Masamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, loolu rafet na te nii rek la mën a demee. Kon daal xam naa ñu teg ci soxna Faat Sène, responsable politique, yónnee na fi liggéeyam, Saliou Mbow moo ko indi. Boo demee na nga nu ko santal te gërëmal nu ko, di ko wax ne dongo yi ñu ngi koy ñaanal li mu yéenee liggéey ci fi mu nekk, Yàlla ko suñu borom jàppandalal ba mu mën koo defee ni mu ko bëggee. Kon xam naa sëriñ bi dañuy wàcce kàddu yi foofu, ndax wax ji moom lu rafet la te mënta jeex, waaye toogaay bi yàgg na ci kilifa yi. Bu ko defee ñu wàcce foofu kàddu yi rek, jox la nga ñaanal mbooloo mi. Waaw, mën naa ne bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Xaadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Noo ngi nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di nuyu Serigne Talla, xalifa Cheikh Mor Diouf Ndorong, ak mbooleem njaboot, di nuyu mbooleem xalifa yi, suñu wajur yi, ngir jëm Yàlla ak lislaam, ak gan ñi nga xam ni noo yor ay cër ci lislaam, sonn ba sonn jotee, seen maam sonn ba sonn jotee, nu ànd ak ñun bis bi. Muri Serigne Abibou mi nga xam ne mi ngi ci sunu biir, ak Serigne Mor Dieng mi nga xam ni mi ngi ci suñu biir, nu ànd ak moom dara liggéey sëñ Gaawaan ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ak mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo fi teew. Ab donga bu gënee tuuti ak ci dëkk, nu woote mu mujj wuy si, war naa leeral lu tax mu mujj wuy si. Bokk na ci li tax ñu jël kàddu gi, waaye amuñu parole ci biir jataay. Waaye wolof day wax ni weewu gar day dëgg wu muus. Taalibe yi nga xam ni ñoo ànd nag sa waajur te yàgg liggéey ba ngay tuut tànk, mbaa nga lu jiitu sa tuut tànk, suñu ñëwee di dëlëf dëlëf yi ci yow ngir Yàlla ak lislaam, doo leen mën a jéggi mukk di génn, donte kala woo lépp ca moom la aju, muy Sëriñ Tall. Ay teggi du la ko may. Loolu rek mooy sunu yeexa wuy si gi. Waaye noo ngi sargal képp ku fi teew. Di am tuuti lu ñuy fàttalee, mooy li nga xam ni ndawul sëñ góore yi wax na ko, mu dellu wax ni li Serigne Mor buusu mooy maanaam li teew ci àddina ñu teg ci bët, la ca des ëpp na ko fuuf. Loolu la wax. Loolu nag Serigne Moussa Ka moo ko njëkk a wax ndaw li doon wax, ndax moo wax ni lii murit yi xiiwloo aw mban la, mbana galaale gis ko junni ñay la. Kon loolu lu ama am la. Dañoo wax ni képp koo xam ni feeñal na dara ci saayir, lam denc ko ëpp. Mer nit sax bu la meree, maanaam li mu feeñal ci kanamam, lam fas ci xolam ko. Nit it bu la bégee, bu bégee ci yow, mbégte mim la teg, mim la wan, teraanga jëm la yéene ko. Kon yéen ñi wuy si sëñ Mor bii ngir jëm Yàlla ak lislaam, sëñ Talla bég na ci yéen. Yàlla na noonu sëñ Mor bége ci yéen, Yàlla na noonu sëñ Gaawaan bége ci yéen, Yàlla na noonu Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu bége ci yéen, Yàlla na noonu yonent Yàlla Muhammadu bége ci yéen, Yàlla na sunu borom bége ci yéen noonu. Di wax ni penc mi mi ngi nii moo xam ni mat naa ñëw lool, ndax Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu taala anhu ko su ko sëñ Gaawaan ma sa fekk mu muri ñaari tuñu kawam yaa mu suuf ni wa maa tawfiiqi illaa billaah, daal di ree. Te penc mi sëñ Gaawaan a ko sañ. Sëñ Gaawaan def na ci ormatullaahi, wormaal na pàkk bi war ma joo xam ne jar na nun ñëpp di ko siyaar ci par at, di wax ne dëgguy sëñ tànk sëñ Gaawaan yamu tagoon tànki neen ak boppum neen